Ba xam lu ko dàq di jéer di xool. Neenu kéwél day foog, waaye neenu fii Abdu foog rek mënta doonuk sand. Nit da ngay foog. Am xel su noppee ñaaw noppee jariñ borom. Waaye tamit su noppee ñaw noppee jariñ borom. Dafa am xel mu ñaaw ak xel mu ñaw. Xel su noppee ñaaw noppee jariñ borom. Waaye su noppee ñaw noppee jariñ borom.
D'accord papa, dinaa ñëwaat ci yow léegi. Aminata, dégg nga di père introduire thème bi ñuy waxtaanee wor, mu doon lu am solo. Papa danaan Olof Njaay dafa ne jigéen soppal te bul wóolu. Mu doon loo xam ne day ñëwaat à chaque instant bu ñuy waxtaanee genre problème yi. Ñu bàyyi la yow tamit nga introduire.
Effectivement, ñu jaajëfal père ci ni mu analyser, mu nekk loo xam ne nag kenn du ko dindi. Wante de man à chaque fois damay faral di jàngee ci loo gis ci àdduna bi, yonent bi daf ñu ciy jiitu. Ci xadis yonent bi dafa ne adil amaanata, joxal kóolute, ilaa ma ni tamanaka ci ki la wóolu. Waaye wala taxun bul wor man xaanaka ki la wor. Xam nga léeg-léeg dafay am loo xamante ne Safia, nit ñi dañu am tendance à chaque fois ce sont les accusés qui parlent, mais les victimes parlent rarement. Ndax bu boobaa bu accusés yi di wax, ñoom ñu ngi dund la leen metti ci seen biir xol, duñu tala wax. Xëy na loolu bokk na ci lu bari loo xamante ne dëgg gi di daal di mujjee am feneen fu mu féete. Am na koo xamante ne dafa fayu, wante njëlbeenoowul. Li ma ci bëgg expliquer mooy léeg-léeg da ngay gis nit koo xamante ne dafay jëflante ak nit mu war ko, mu jël ñëpp boole leen ci benn saako, daal di dem ne comme def nañ ma nii, ku ma jëflanteeti noonu la may def. Yàlla bu mu dund ay wor yu bëri, léegi ku mu duggati da ciy duggee esprit war ba booy deful ndànk moom moo nar a jiite war gi.
Dëgg la.
Léeg-léeg aussi tamit nga gis ci àdduna dañ lay faral di wax naan olof nee na duma topp diw, dafa fekk fa ngeen jëm soriwul. Ki nga xamante ne fi ngeen jëm yéen ñaar leer na leen ni sori na jeexagul, kooku boo gisee ni fi ngeen jëm neexul nga wàññeeku, nit ñi dañ koy tuddee war. Léeg-léeg nit dina daw gàcceem wala mu daw métitam, ñu yaakaar ni dafa war.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la souvent ce sont les accusés qui parlent, mais les victimes parlent rarement. Yenn saa yi lii am ci àdduna, xam nga moom mooy la Safia, da ngay nekk ak nit. Nit léeg-léeg li ñu tuddee war mooy dañ lay muñ loolu mënul muñ. Te moo ne de lu war la si doomu aadama li nga xamante ni mënu koo supporter, mënu koo digérer, mënu koo muñ, mu ba ko fa dem uti lu mu mën a muñ balaa mu koo jural ñombe.
Mu teg.
Waaye loolu dañ koy faral di tuddee war. Est-ce que war la? De quelle trahison parle-t-on ici? Il faudra que ñu définir loolu. Am na nag, gis nga li père wax, dëgg la ba mu jeex, ndax dafa am ñoo xamante ne mënuñu jëflante parce que ñoom mënuñu nit, ñoom seen bëgg-bëgg, seen intérêt la ñuy jiital ci lépp.
Dëgg la.
Waaye dafa am ñoo xamante ne xëy na li nit ñi jàpp ne dañoo war, waruñu, dañoo daw ca ba ñuy ami tànk. Ndax am na loo xamante ne waaw kay, ñu daw moo gën foofu ñu toog ëllëg si biir la ñuy def mooy gën war ga.
Bañ la leen fekk leen si. Denn saa ngay nekk ci yenn liggéey yi dem ba nga xam ne mënatul nekk wala amatoo benn challenge, nga daal di bàyyi dem ci feneen, ñu ne dafa wor ki muy liggéeyal.
Mu ngi noonu, ñu ne dafa war.
Yenn taay tamit sa liggéey ki nga xam ne moom moo la jël pour nga liggéeyal ko, mu dem ba xam ne amatoo benn apport ci entreprise bi. Day am y a des gens dañuy joxe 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 ba un certain moment dañuy caler, c'est que du ñu mën a ti avancer. Ñu dem ba sa li di sa contrat duñ ko renouveler, nga ni non non, kii di sama employeur daf ma wor, alors que amatul benn avantage ci téye la ci entreprise bi.
Effectivement mooy muñ loo nit ki la mu mënul muñ. Xam nga nit ku nekk fa muy toog, li ci gën ci toogaay ba gën a neex mooy mu gis fa boppam, te mu fexe ñu di ko bañ a puus ci loo xamante ne da koy jur mu jàdd. Xam nga tey ci wàllu diggante léeg-léeg nga gis nit ànd ak nit, kooku amul dara, mu dem ba am, ñoom ñaar ñu ànd, alors que kële na le xëy na am amam ma ngi koy jëfandikoo boo xamante ne bu deful ndànk dana mujjee waat ci ñàkk gële, mu bàyyi ko, ñu ne dafa am war ko, alors que du loolu.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni moom lay fexe dina di koy moytu. Léeg-léeg nag moytu dina pousser nit ñi ñu yaakaar ni war la, alors que la ca biir sër ba te bënn ko nekk ci biir kenn gisu ko, yow xam nga ko, Yàlla xam na.
C'est vrai, jigéen ñi dañuy jànkoonteeg genre yooyu. Yenn saa nga nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla mayu ko, mu daal di gis keneen koo xam ne Yàlla may na ko, suturaal na ko.
Genre yu mel noonu. Effectivement mu bala.
Yàlla mën na def sax mbëggeel jiitu fa, mais bon, soo ko bàyyee rek dañ naan xaalis moo tax mu bàyyi kii, xaalis moo tax, alal moo tax mu sëy ak diw.
Xam nga tey par exemple tey am na jigéen ñoo xamante ne ànd nañu ak góor di sëy ak moom, ñu xëy suba ñoom Yàlla may leen, te pourtant ba ñuy njël bennoo ak ku góor ki amuñu woon. Yàlla def ci seen biir sëy ñu fay dund, seen borom kër di jël seen alal di ko jëfandikoo naka sudul noonu. Tey bu ñu demee ba bàyyi, parce que am na loo xamante ne Safia, il faut savoir que nag dafa am benn bés ñu di ci waxtaan, benn waay ñu ne dafa tawat, feebar bi mu feebar, ñu ni nañ ko utal soxna mooy solution bi.
Waa ji dafay liggéey, 30 000 francs lay fayee ko par weer. 30 000 francs yi muy fayee ko par weer, yaa da si lay dimbali yaayam. Kooku est-ce que may ko soxna solution la? Benn ñaar, feebar bi ko dal nekk na loo xamante ne boroom xel mënu koo muñ. Jigéen bu dee nit kese mënta muñ feebar bi. Waaye léegi bu ci àndee ñoom ñaar ñu dugg, mu dem dem demaat dem demaat, mënu koo muñ, mu génn, dañ ne da ko war.
Waaw, wax nañ ko fi keroog.
Mais non, non, il faut savoir mooy li ma la wax ne ñu bañ a muñ loo nit ki lu mu mënta muñ. Parce que léeg-léeg fegal sa morom bàkkaar, xam nga fu muy tàmbalee? Safia, li ma leer ni bu ma la ko tegee mu metti si yow te doo mën a yuuxu, ma bañ la koo teg.
Papa loolu la waxoon. Papa nee na Prospère moo ne loolu moom gi gisewu ko war, mais papa nee na loolu tam war la, parce que munoo nekk ak nit dem ba mu mënatul nga bàyyi ko.
Déedéet, Safia. Prospère, il a parfaitement raison. Déedéet, xam nga lu tax? Tey lu indi si àdduna bi tey jigéen ñi di am jëkkër di am far, c'est parce que am na lu ñuy am, du ma ni ñëpp la. En général am na si ñoo xamante ne ñu ngi leen di muñ loo foo xamante ne seen muñukaay jeex na fa. La ñuy dund mënuñu koo nettali ci biir, wala am na luy lux mboot ci biir loo xamante ne sañuñu koo génne, mais buñ leen ko muñ loo say tas. Il faut savoir que option la boo xamante ne dafay fekk njombe. Suñu nangoo loolu, nit mën nañ ko bàyyi mu dem uti ji leneen, parce que ñun ñooy faral di wax naan nu mu tudd, am na nu ko benn baatu olof bu ñuy utiliser naan Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq. Léeg-léeg nañ ko mel ni nañ ko may mu yàq ndax ñu mën a gis defar bi. Waaye problème bi nag mooy loolu lañ dul bàyyi mu egg. Il faut savoir que ni une deuxième chance, ça existe si et seulement si première chance bi jeex na.
D'accord.
Voilà.
Marina.
Waa Sofia, dégg naa
Honneur aux dames balaa ñuy ñëw ci Prospère ak bi Pharma.
dégg naa lu père wax, dégg li Aminata wax. Man genre su may wax trahison, dama koy généraliser. Parce que fépp la, ci liggéeyukaay bi, ci famille bi, ci dëkkandoo yi, ci relation amoureuse, mais surtout actuellement, surtout ci xarit yi. Parce que tey da ngay gis genre xarit boo xamante ne da nga koy wóolu, di jël sa lépp di ko dénk, moom yàqamtiwul tey ba gis sa noon daal di koy wax lépp loo xamante ne mooy sa vie privée. Tey ji la plupart li ñuy dund mooy sama xarit bi war na ma, sama xarit bi nangu na sama jëkkër, sama xarit bi nangu na sama copain bi, sama xarit bi lii, sama xarit bi lële. Donc père pare gu ma mun a xoo.
Papa baat loolu amul sens.
Du xarit. Wax naa la xarit.
Waaw, may ma ma ñëw, pourtant yow laay jàppale de père.
Kooku du xarit.
Soo ma dégloo rek ñu juboo.
Ki may wax du xarit.
Te ñoom nag kaay ma wax la, xarit jigéen ñi célibataire dañuy seeti seeni xarit yi nekk ci buum de lang miin sa jëkkër.
Du nu xarit. Nee naa la borom sëy
Wóoru de.
Kon àndandoo boobu pour ñu tënk ko ne àndandoo.
nekk ci buum waruloo mën a ànd ak koo xam ne sëyut. Waru leen a xaritoo, waru leen a xaritoo. Bee boo ngeen dugg ngeen clash, ngeen saaga, ngeen wax lu leen neex.
Parce que mën naa bañ a jur jàmm.
Dama ne soo nekkee ci buum waroo mën a xaritoo ak koo xam ne nekkul ci buum.
Papa, d'accord naa.
Soo paree rek ma eggal.
Waaw, ab caga du digle nu nuy sëyee. Mënta nekk,
Dëgg la.
Waa léegi ku nekk ci buum rek yow caga nga.
mënta nekk.
Papa comprendre ndeysaan.
Man
Nandu
Comprendre ma kay, parce que daf ne
ah ki
nandu
kuy sëy waroo ànd ak ku dul sëy, te
moom mi ah
nandu.
ñi nga xamante ne la plupart ñi sëyul ñi ngi defar ay sëy. Ba ci man mi toog damay defar ay sëy te sëyuma.
yow di nga digle ab sëy te sëyoo, ñeme nga de.
Bu baax te sëyuma bu baax, parce que dama koy jàng. Ndax waaw, dama koy jàng, dama judd ci famille ñuy sëy, may gis di ci teg sama bët.
Da nga koy jàng ci lan? Waaw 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 waaw.
Nekk suñu biir kër, samay belle-sœur di sëy, may gis di ci teg sama bët. Samay copine di am problème ci seen ménage, di ma woo, ma koy gérer.
Lan moo la tee sëy?
Gisuma jëkkër ju ma takk moo tax sëyaguma, te bu jotee rek yombu.
Ba pare na nga bëgg a digle ab sëy. Barke borom Tuubaa, nii nga toll ba nga doonee gune ba léegi.
Xoolal, toog fii di wax ma sëy ak ma ñàkk a sëy, déggoo ma de. Toog fii di wax sama sëy ak sama ñàkk a sëy, loolu indiwu ma fi.
Yow ba nga doonee gune ba léegi gisoo ku la ne bëgg naa la.
Xam nga moo fi indi trahison, te ci loolu laay wax. Tey doo ma yóbbu àdduna bi ma ŋànk.
Dama ne mosoo gis ku la ne bëgg naa la.
Da koo gis kay.
Ah waaye yow tam du ngeen ma àtteeg moom.
Wax ji da laa doon wax man muy bañ. Xam nga bu ma ñëwee toog dama ne tey du ma xuloo.
Gune gii mos te gis ko ko ne bëgg naa la. Dama lay ma xuloo ma, dama lay mosoo gis ku la ne bëgg naa la.
Gis naa ko, waaye ku ñëw ne ma guróo gi nii laa gisul. Loolu du débat bi, nañ jàll ci leneen. Waaw kay.
Waaw, bul daw de, nan dem ba ci biir.
Dañ maa trahir père, dañ maa trahir, doo ma déglu ma ñëw.
Ba kenn trahiru la. Barke borom Tuubaa Mbàkke, kenn trahiru ko. Billaahi wallaahi. Bàyyi leen liggéey ñu tuddee trahir.
Dégg ko.
Nekk ci garab gi di lekk di séentu cag.
Papa ñu koy déglu ne ko ah wax dëgg Yàlla, waaye léegi soo ma déglu nooy xamee li may wax.
Waaye xam la laa bëgg, bugguma dama bëgg moom mu expliquer la mu bëgg, comme ça après nga kar ko.
Non, mais après daf may rëcc li ma ka
Bugguma bugguma bugguma. Non, du la ci, maa ngi fi, maa ngi sawet, bul fàtte, maa ngi sawet, naa la update. Ay ca Marina.
dan maa trahir.
Ma bàyyi sama papa, bàyyi sama papa.
Dama sonn ci père. Père bi may ñëw 1000 personnes woo nañ ma ne mu bul xulloo, ma ñëw indi patt dal organisé doon ñàng ko faramaareen toog nga may accuser baax.
Ah, ñoom ñu la ngeen internet yi ne la ab xulookat la.
Non, moom.
Man maay xullookat bi, man la ñu wax.
Waaw.
Nee nañ bu ma ñëwee bu ma xulloog yow. Ma ñëw abonné patt bi daal di toog di wax li nga xamante ne moom la société bi di dund.
Ah, ci lan? Waaw. Te li ngay wax man, li ngay wax ça ne tient pas debout.
Nga ñëw di ma wax waxu sëy ak nangam, père may ma ma wax ak àdduna.
Waa léegi waa nañ ko may vu que mu ngi soog a jël kàddu léegi.
Te li muy wax ça ne tient pas debout.
Papa, nañ ko bàyyi léegi, après man dinaa la fàttali.
Waaw, na dem, waaw waaw, na dem, waaw waaw, na dem.
Marina, Aïcha.
Mës a dégg ko
Voilà, li ma doon wax mooy xam nga sànq damay wax père di ma dagg. Gis nga bari na Xarit yi nga xamante ne tey ñoom ñooy trahir seeni copine, trahir ñi nga xamante ne genre dañuy am confiance ci yow, ñëw di la ko dénk, ngay dem di leen di wax seen vie privée et tout. Man personnellement dem naa sama kër copine, fekk copine am comme ne xaritam la boog, li père di wax muy dégg, woddoo serviette, tëdd ci kaw lalam ak jëkkëram, moom mu nekk ci biir waañ bi du togg. Man maa ko réglé te mi ngi may dégg, te ñi ma xam xam nañ ne carrément li may wax dëgg la, ba gendarmerie laa mujjee ak moom. Donc du question tey.
Marina waane na papa, Marina waane na, dijj na Marina.
Tey est-ce que amul lu mu fóon doog a ñëw?
Ah, moo ma jaaxal.
Ah Marina, tey takku nga de.
Damaa takku ba dëgër. C'est que xam nga lu may problème bi? Gis nga nit ki, Safia, gis nga
Tekkeekul waay.
Prospère da ngay noyyi rek.
loo Safia, loo ñamul doo xam guu bi.
Dëgg la.
Loo ñamul doo xam guu bi. Man li may wax damaa koo ñam, moo tax ma xam guu bi, am fitu toog di wax, àddina di ma dégg. Su ma ko genre bu ma ko dund toon wala su ma gisutoon ku ko dund, du ma toog, je pense, di xalaat di wax tamit.
Léegi en tant que jeune, naka nga gisee trahison yi nga xam ne day am ci seeni diggante? Parce que gis nañ ay ànd yoo xam ne amul àpp, ànd yi yàgg na ba pare duñ leen takk, bu fekkee takk jot na dañuy dem takk ñeneen. Dëgg la, Yàlla moom mooy dogal sëy, moom mooy wax sëy ci ñaari diggante, mais metti na, tar na ci jeunes yi fu mu toll nii.
Sofia, ki la ñam ba pare yow tamit kii lu muy takkeeti, am na ñoo xam ne suñu xasee ñam ba pare doyatu kumpa.
Xam nga père, nit am na fi ak nit doom takku ko, bàyyi waxu ñam. Nit ñam na takk, nit ñam bàyyi, du ñam la ñuy takkee. Mën nga ñam dara mu saf nga topp ko, mën nga ñam dara mu bañ a saf nga bàyyi, foofu la. Bàyyil waxu ay ku ñam takk ku ñamul takk, wax ji du foofu.
Ah, góor de ñaari kumpa la daan bëgg.
Déedéet, wax ji du foofu.
Góor kumpa la daan bëgg.
Gis nga nit am na ak nit doom hors mariage, pare ñëw takk ko mu doon soxnaam.
Ah,
Loolu ci bopp esprit boobu noonu ngeen def seen bopp, ay borom tol bi bu ñamee tol bi mu saf ak dootu ko ñamaat ak nangam, daa fekk xoromoo ko kaani ko ba mu saf ba mu bàyyi.
demal waaw, baax na, waaw demal, waaw waaw demal, waaw waaw.
Waaw kay.
Góor de kumpa la bëgg,
Ma ni la góor ñi ñu ngi fii takk ñi nga xamante dañuy sëy ak ñoom, sëyaat ak ñoom, sëyaat ak ñoom, takk jot ñu takk leen.
kumpa moo ko gënal.
Waaw, d'accord, ok.
Waaw kay.
Waaw, léegi tontoo ci sama question, ma dem ci Birama.
Léegi mën naa continuer.
Waaw.
Waaw. Li may wax mooy actuellement li ñu nekk di dund ci yooyu noonu dafa bari, parce que la plupart góor ñi tey, comme li père wax rek, dañuy def seen bopp ne ku jigéen ki par exemple su ma joxee boppam wala genre dafa yomb, wala comme ni ma koy joxee mi ngi koy jox ñeneen, te yow xamoo ne kii di la ñëw li nga xamante ne di la jox boppam fa mu nekk sori na trop. Jigéen bu ñëwee ba di ko sekk ak yow te nekkul ko xamante ne, maa ngi jégalu ci kàddu bi, day taxawal ci mbedd bi wala genre, su ñëwee ba sekk ko ak yow rek, c'est parce que am na fu mu toll ci yow. Te góor ñi la plupart dañ lay gëmloo li nga xamante ne moo amul.
On va pas laisser Marina continuer quand même sur
Laa ilaha illallah.
Damay continuer parce que je défends les causes.
Marina, tu nous excuses. Non mais attends, Marina, tu nous excuses.
Déggoo ma de, damay continuer.
Non,
Non non, attends, da ngay bàyyi
Mais
non, non, attends, may ma.
ma wax Aminata Paye qu'on se
bàyyi jàmbur,
Non, père,
dise la vérité.
Papa, bàyyi leen ñoom
déedéet.
non bàyyi jàmbur,
ñaar. Papa, may ma ñoom ñaar rek.
Déedéet, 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 déedéet. Père, xaaral, père, xaaral.
bàyyil jàmbur, bàyyi ko mu wax.
Marina, Marina,
Da may bàyyi ma continuer quand même, Safia.
Non, Aminata Paye, bàyyi jàmbur. Non non
père, taxawal.
Non
Non,
non, ni leen Aminata,
père, yow yaa leen di bàyyi ñoom
non, non, non.
waaw waaw,
ñaar ñu wax tamit.
Déedéet, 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 Marina.
Waa léegi nag ma bàyyi ma.
non bàyyi leen
Moom jigéen la, kii jigéen la.
Marina, tu nous excuses.
Elle est bien placée pour
Voilà, Marina, Marina, s'il te plaît, taxawal.
non Aminata Paye, bàyyi jàmbur mu eggale.
Taxawal ma expliquer.
Léegi dama bàyyi ma àggali ba pare.
Non, am na lu mu bëgg a wax.
Gis nga kuy bu tojul du am sens.
Papa, dimbale ma.
Non, non, déedéet.
Non
Waa da fi nga jëm wax nga ko.
Aminata Paye, danga may bàyyi ma continuer parce que xamoo fu ma jëm.
Mais xam nga lan la, may ma ma wax la rek nga yeggali.
Non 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 non, waxaguma ko, bu ma dagg. Non non, bu ma dagg, bàyyi ma ma continuer ba pare, s'il te plaît tamit.
Attends, on va pas laisser Marina continuer sur ce lancer quand même.
non, bàyyi
Damay continuer parce que
Je suis vraiment
jàmbur.
damay wax sama avis quand même, qu'on se dise la vérité.
désolé pour toi, Marina. Li ngay wax nii, ça n'existe pas, hein.
Bàyyi
Non, attends, déedéet.
Non, non, père, père,
jàmbur Aminata Paye, non non non, bàyyi ko mu dem.
Safia, ñaata nit ñoo fi ànd ak nit doom takku ko
déedéet,
Bul
tamit, nañ waxante
déedéet, déedéet.
ñoom ñaar.
dëgg.
Il faut ça, Marina, tu nous
Léegi nañ ko bàyyi mu sànni li muy sànni, nga continuer.
Damay bañ mu dagg ma wax loo ma lu ma waxul.
excuses.
Waa, su boobaa yaa ngi nii toog.
Non, waaw, non, ñun nit ñaa ngi lay dégg, yaa ngi dégg sa bopp, j'espère.
Waa kay, waxal, maa ngi lay dégg, vas-y.
Il faut savoir une chose, li ngay wax, ay nit am naa nit doom takk ko, ndogalu Yàlla, Yàlla mooy tuddee nu nekk sëy. Waaye il faut savoir que nag fii ci Sénégal, góor du ànd ak yow la ma waroon dund ak yow ci sëy, mu dund ko ak yow ci lu dul sëy ba pare xëy suba àndaat ak yow. Nit kooku noonu bu dul dara sax nag ay waajuram am na lu mu leen di dencal. Te nit ki sa dignité mënoo bafouer sa dignité ci ngoro ba pare nga bëgg nit ki di la takk.
Ay waajuram lan lañ xam ci li muy dund ak yow?
Dañu nekk ci sa non, déedéet, non, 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 Maria, s'il te plaît, tu coupes ça, nga wax leneen quoi.
Non non, yow fi mu nekk déggoo ma de, fi mu nekk nii, fi mu nekk nii li ngay wax ak li may wax mënul dégg parce que fi may waxee ak fi ngay waxee du benn.
Waaw, léegi xam na laa bëgg ngeen
Non, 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 non.
Déggoo wuñu.
may ma ngeen pause, ngeen may ma comme ça Birama
En fait,
Est-ce que
ak Prospère dugg
franchement quoi,
dama bàyyi ma àggal li ma
ci. Maa ñëwaat ci yow.
il faut pas laisser Marina continuer.
bëgg wax, parce que kii fi ma daggee dama bëgg mu leer.
Waaw, fi nga téye dafa baax, dama bëgg nga téye ko fa rek ma ñëwaat ci yow.
Non non non, dama bëgg mu leer avant ñuy continuer. Safia, may ma 2 minutes ma continuer li ma doon wax parce que bëgguma ñu dagg fii ëllëg ak si biir ñi ngi fii.
Waa vas-y, waa vas-y, waa d'accord, d'accord, je te donne une minute. Aïcha, vas-y.
Waxuma que ni que da ngay jox sa bopp góor à ce que tout le temps nga koy jox sa bopp wala genre, waxuma loolu. Man je défends les causes. Doo déglu ma rek.
Amina, on l'écoute.
Dama ni nit am na ak nit doom hors mariage, takk soxna jot mu dem takk ko, loolu laa la wax.
Dëgg la,
Nit sëy na ak nit du yoon.
taxul mu doon yoon. Gis nga lu bon ba ala kuli àll day bon rek mu du ma sa baax.
Non non, du yoon, loolu du yoon. Parce que du yoon, mais waxuma ne yoon la, mais dama ne li père wax ne soo sekkee ak nit ki du la takk genre, moo tax ma ne ko nit am na ak nit doom dem takku ko, bu ñu jël affaire yi analyser ko foofu
D'accord.
Waaw waaw, wala nga jox ko sa bopp, wala nga jox ko sa bopp ankay
laay waxee, mais pas question da ngay joxe sa bopp wala genre. Non non non.
Papa, s'il te plaît, papa, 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 xam nga ñeneen ñi jotaguñu seen kàddu, donc da ngeen ñuy may.
nga ne wala nga jox ko sa bopp.
Marina, da ngay daaneel, ñeneen ñi mën a dugg ci débat bi aussi.
Waa na waa garaaw na ñeneen ñi jël.
Après dinaa ñëwaat ci yow, comme ça nga gën a mën a expliquer.
D'accord.
D'accord. Birama, ñu ngi lay déglu.
Waaw Sofia, man ngeen baal ma, père daf ñoo yóbbaale, moo tax ma xaw ko fàtte, mooy jaale kilifa gu mag googu génn àdduna, mooy sëñ Pape Malick. Ay comme père wax na ko rek ak Serigne Cheikh Tidiane Seck bu Canaba. Kon ñoom dañuy daal di yóbbaale. Mu nekk perte bu mag ci réew mi, mu nekk perte bu mag ci mbooleem koo xam ne rek nit nga. Macha Allah, kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xaareel aljanna, Yàlla na Yàlla woyofal seen gannaaw, ndax réew mi itam wax dëgg jamono yi tàng na. Kon Yàlla na Yàlla ëf loxoom comme ni ko mag ngi daan ñaanee. Sofia, thème bi dafa nekk lu ama am solo. Ndax li tax mu am solo mooy tomb bi dafa nekk tomb buy dund ak ñun. Muy wor. Bu ñu waxee wor, sànq bi ngay commencé dama dégg nga wax ne dafa nekk lu global, duñ ko yemale ci biir vie de couple. Li ci soxna yi wax, kenn ku ci nekk itam waxee nga ko ni nga ko gisee. Mais xam nga tey jii li ma bëgg a wax rek mooy doomu aadama bu la Yàlla bindee, dafa am loo xam ne boo ko defee sa bopp dafay yomb pour ñu jaay la, comme ni ñu koy waxee. Maanaam nit doo tasaare sa bopp, Sofia. Tasaare sa bopp mooy nga am jafe-jafe, wax ko Amina, wax ko Sofia, wax ko Masamba, wax ko Mademba. Mais bu fekkente ne wóor na la Aminata Paye rek nga wax ak bu wax gi tasaare nga xam ne Aminata Paye moo tasaare say wax. Beneen bi itam entourage, père wax na ko, mu nekk lu am solo. Xam nga tey Yàlla suñu borom waxuñu ñu wut xarit. Waxuñu la nga wut xarit parce que xarit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bu ma doon wut xarit dinaa wut kenn mu nekk sama xarit, mooy Aboubacar. Waaye sama àndandoo la, sama mbokk la. Ndax xarit mooy ki nga xam ne tey lu yend ci yow, comme ni ñu koy waxee ci wolof, lu yend ci yow fanaan ci moom. Te xarit bi nga am am na xarit, beneen xarit bi am na xarit, kon sa secret kon kan moo la koy dencal? Waaye boo yemalee sa bu dee da nga am jafe-jafe àdduna, sa secret bi nga yore, li nga xam ne tey ji lu la métti la, loo war a dund wala loo war a nettali, nañ la wax na yem ci diggante yow, na yem ci diggante ñaar, sa diggante sa bopp ak sa borom. Booy bu fekkee ne nag passé nga ko ñëw wax Prospère ne ko man nangam, fekk Prospère daf la ñee masalan. Xam nga nit parfois da ngay ànd ak koo xam ne du sa nawle. Te ànd ak ko nekkul sa nawle, li danger bi mooy à chaque fois bu yàqu-yàqu di am ci moom lay jógee. Moo tax ba tey suñu borom dañuy interpellé naan laa tattaxidu bitaanatan min dunikum, bu leen wut entourage bu leen yées. Père wax na ko sànq, mu nekk dëgg gu wér. Gis nga buur, dañ ne buur aayul dag yaa aay, waaye buur bu daanu dag yaa ko daaneel, parce que buur bu wutee entourage bu ko yées, aay gi dag yi aay mooy tax buur daanu ëllëg. Maanaam aay gi dag yi buur aay mooy tax buur daanu ëllëg. Léegi nag bu ma dellu si waatee si li ñu doon waxtaanee sànq, mooy li nga xam ne mbokk yi tudd nañ ko. Aminata dafa wax lu am solo. Gis nga Yàlla suñu borom bi mu waxee ne nañu sëy, waxuñ nañu sëy parce que dañu war a sëy. Li may wax nag dama bëgg ñi bàyyil ma ko xel tuuti. Ndax bu fekkente ne dañoo wax ne ñaari way dencante bu ñuy sëy dañoo war a jàppante, jàppante bu rafet. Bu fekkente ne jàppante bu rafet mënul am, nañu bàyyante bàyyante bu jekk. Mais léegi lan mooy am ci biir sëy yi mooy lan? Mooy Kumba Njaay ak Sàmba Njaay dañ leen a boole ñuy sëy. Ñoom ñaar sëy nañu, dem nañ ba ci biir xam ne wax dëgg ay la yowoon dañ doon jéem, mais xam na ne mënuñoo ànd.
Mënta nekk.
Mënta nekk. Léegi foofu nag li am mooy comme que mënul nekk, nañu xool nañu defaree ba maanaam bu ñu réussirul sëy nañu réussir divorce. Mais ñi bàyyi ab relation boo xam ne jagatul, ñi di ko kon ne mi ngi mel ni waa ji feebar dem ci médecin bi mu ne ko
Est-ce que société sénégalaise dafay kii loolu, dafay baaxal loolu? Parce que dañuy wax, xam nga loo fi def dañ naan yëfi tubaab la, mais incompatibilité d'humeur day am, ñaari nit yoo xam ne mënuñoo nekk, c'est-à-dire fu ñu nekk day mel ni safar rek moo fa am, dañuy xuloo rek te nit ñi duñ ko xam, mais ñoom ci seen bopp dañuy xam ne mënuñoo dem. Suñu bëggee divorce, ñu ne mariage bi sax yàggul, ñu naan dañuy divorcer.
Pourtant Xam père mën na dëggal li may wax la ma weddi ko. Sëy maanaam ab société dafay muté wu comme virus. Sénégal nañ doon sëyee démb mënuñ ko sëyee tey. Démb da nga doon toog nekk xale bu góor ba màgg, doo am gel, doo xam jigéen.
Doo xam jigéen.
Sa nga jékki-jékki sa doomu bàjjen ñëw seen kër wala sa doomu nijaay ñëw seen kër ne gane si fa. Buy ñibbi lii wane ne yow yaa koy labat mooy yow xale bu góor bi yaa koy jox paas. Su àggee yaayam laaj ko, mu ne ko nangam nangam, ñu waxtaan, mu ne ko diw kat moom ma nu mu tuddati. Loolee foofa la mbir mi commencé, ñi daal di jël diw Kumba Njaay may ko Samba Njaay. Léegi nag société buy muté wu mooy askan wi dañoo war di jéem di surveiller ni jamono yi di changé, mooy ni sëy di mel tey bokkul ak na mu doon mel démb. Démb dañ doon wax jigéen gi dafay sëyam, boo xasee ba dugg ci sëy du ci jóg, du ci génn. Jigéen bu xasee ba dugg ci sëy génn ci gàcce la.
Dee rek.
Waaye tamit góor bu xasee ba jël soxna, maanaam fase ko gàcce lay doon ci moom démb. Mais tey jamono dafay toll foo xam ne dem nañ ba léegi liberté dañoo dem ba dañoo libéraliser liberté, noonu laa ko mën a tuddee. Kenn ku ci nekk jàpp nga ne yow am nga liberté def lu la neex. Léegi nag boo demee ba am liberté def lu la neex, te liberté pour man moo waroon nekk responsabilité. Jigéen gi ñu waajal ko ba mu xam ne sëy neexut wax dëgg, mais nag la say juddoo mooy indi neex-neex ba. Démb da nga daan muur jigéen ne ko fi nga muuroo tey ba keroog ngay am 40 ans si biir néegu sëy bi, loo fi am lu neex rek xamal ne bénéfice la, waaye warta neex. Xam nga loolu lañ doon wax. Léegi bu ñu ko waxee léegi nga gis benn jigéen ku mel ni Maya, benn féministe ñëw ne loolu maanaam dañu bëgg a néewal doole jigéen, dañu bëgg a exploiter jigéen. Mais xoolal bi ñu fi jógee tey lañ am jafe-jafe yu ñu am, mais booba nag dañoo amoon ay góor yu responsable, góor ñu xam lan mooy jigéen, góor ñu am responsabilité pour téye kër. Léegi nag buñ tollee tey jii jamono toll si jigéen ñi jox ko ay droit yoo xam ne jaruñu ko, daf koy yàqal.
Ndax jigéen, droit bi jiitu si jigéen mooy mu toog si biir këram, gérer sëyam, gérer njabootam, waaye sëyal ay doomam pour ëllëg. Léegi nag li ma dellu si waat si ma doon wax sànq, li Aminata doon wax te mu nekk lu am solo. Bu fekkee ne ñaari way denkee dañoo ànd ñoom ñaar, wax nga ko sànq, wala yow nga nekk ci benn boîte di fa liggéey, nga dem ba ci biir nga xam ne yow li ngay joxe amatoo lu del si yow lu tolloog li ngay joxe. Nga gis keneen ku la proposé proposition bu gën fi nga nekk. Loolee boo demee, xam nga dañuy jàpp ne da nga trahir, am na ñuy jàpp loolu. Te pourtant même personne bi lay wax loolu tey, bu gisoon keneen ku koy indi lépp li nga koy indi, dafay jël kooku jox ko.